Parce que booy virer xaalis état du Sénégal, nekkul état du Sénégal dafa am compte. Trésor la war a dem.
Absolument.
Maintenant trésor li mu recevoir mooy sur 247 milliards yoo xam ne viré nañ ko, 133 milliards la ñu daal di recevoir. Donc maintenant des na 114 milliards yoo xamante ni xamuñu fu mu aw.
C'est grave.
Lii mooy le problème. Ba ñuy viré, viré nañu 247 milliards bis moo ko viré. Maintenant hors circuit budgétaire, maanaam jaarul fi nga xam ne war na jaar, parce que trésor boo fa waree dugal xaalis boo xam ne état du Sénégal moo ko moom, mais dafa am fu mu war a jaar. Malheureusement xaalis boobu noonu jaarul ci yoon. Et non seulement jaarul ci yoon, mais am na yeneen 114 milliards yoo xamante ni maintenant nee na meles, kenn xamul fu mu aw.
C'est grave.
Dont 28,52 milliards d'opérations de trésorerie non justifiées. Ba pare li ci gën a yéeme mooy ñoom ils ont pour habitude, saa suñu dugalal état du Sénégal xaalis, dafay am ay benn caution wala benn somme boo xamante ni tey jii ni on te dira que ni non, diw moo ko moom, diw moo ko moom, pour peut-être li nga xam ne def na ko ci, wala boog diw ci li mu participer ci li nga xam ne mooy sukuk bi ba ñu mën ko am. Donc loolu toll na ci 28,52 milliards. L'État devient locataire de ses propres immeubles. Les loyers payés servent à rembourser l'emprunt du sukuk. Maanaam état du Sénégal la muy fay ñi nga xamante ni tey jii nii ñooy SOGEPA, dafay permettre SOGEPA mën a fayaat li nga xam ne mooy sukuk bi fële nga xam ne mooy Banque du Sénégal. Maintenant à terme l'État dafay jëndaat li nga xam ne mooy immeuble yooyu noonu, mu delluwaat en sa possession. Donc lii mooy nébuleuse bi nga xamante ni am na ci diggante bi. Mais à chaque fois, comme je le dis souvent, da ngay dégg trésor, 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 parce que tout simplement trésor.
Mais lépp fa lay delluwaat sax.
Lépp fa lay jógee.
Dëgg yàlla, bu ñuy wax état di wax ci kopparu état, lépp day delluwaat trésor.
Mu ngi noonu.
Ñoom nag bon, ngeen leen ngeen setal seen bopp.
Ah, il le faut Parce que keroog seen point de presse moom ñëpp a ngi ko doon xaar pour xam dëggantaan ñoom qu'est-ce qu'ils vont dire aux Sénégalais.
na leen de.
Mais li ñu saytu mooy.
Dañ ko annulé.
Dañu ko annulé et démb lañ ko annulé.
Xaw ma lu tax ñu annulé ko.
Tey ñu yëg ni cambriolage am
tamit coow topp na ko. Xaaral, est-ce que li ma la woon lool la? Mediaxidem.org, gis nga publication bi.
Ay lii.
Ay yow, lii dinañ ci ñëw ci ak ci commenté bi di.
Non, lii faa ñu commandé ko.
Média Xidem li mu wax. Kii nag kenn ëpp ko ci.
Saa Maroc maa ngi koy nuyu bu baax.
Ma ni ko dàq.
Nañ ko, mais buñ ko dàqee fu mu jëm? Non, saa dama ko yërëm. Pourtant waxoon naa leen ko fii benn bés. Am na benn bés maa ngi ko fi doon wax. Gars yi ne ma non.
Bul ci dugg.
Non, les états nii kërëb Intérêt.
Bul ci dugg. Ma ni ko dàq kay.
Ne ko
Kenn ëpp ko coow jamono jii de.
Persona non grata. Ne nañ ko us.
Ah.
Waaw, man Nabou, li ma jaaxal.
Waaw.
Les féministes, keroog dégg naa ngeen di wax ci ñoom. Waaye dafa am benn élément bu ngeen fàtte. Je vais le dire en termes très simples. Xam nga ñoom la moo leen déranger dëggantaan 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 te muy dëgg. C'est que le président de la République est polygame.
Ah, problème boobu la ñu am.
Ma ne la les féministes.
Waa.
Benn problème képp la ñu am ak ce nouveau régime là.
Wax nga dëgg, ñoom d'accord.
Mooy la polygamie. Lii képp la ñu mënul gobe seen biir xol. Du leneen. Coow li coow li demee na nii, demee na nële. Lenn rek la ñu mënul baal ce nouveau régime là. C'est la polygamie bi nga xamante ni tey sénégalais bu ne jàpp na ni définitivement, mais lii lu ñu war a mën a accepter la.
Te ñoo tuxu.
Lii képp a leen son.
Te ñoo tuxu gàddaay.
Moo gën de.
Ñun ñi polygamie ñu neex. Mooy problème bi.
Dinañ muñ de.
Comme neex takkal benn, ñaar, ñett, ñeent. Sa diine bu la ko mayee defal.
Waaw.
Ku mu metti tuxul.
Waaw.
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 Tardé di nga ba sa xol sedd. Bonjour et bienvenue.
Fidèle au poste.
Li ngay def miin nga ko. Ayca, dalal ak jàmm.
Maa ngi lay ziar bu baax. Nuyu Farima, nuyu mbokku internet yëpp yi ñuy teewlu. Ñu koy defee saa su ne. Fu ma leen fekk yéen?
Ñun de ñu ngi woon ci trésor.
Waaw.
Jóge fa tëb.
Nabou, loolu da nga koy yóbbu fële wala ma gaaw ci
Dama koy ak ci commenté. Loolu bu ci dugg.
Kon bàyyi ma bàyyi
ak ki nekk ci jafe-jafe xat-xat.
Waaw.
Yaa kii gis nga li mu
Gis naa ko.
Ah, sama mbaxana bi sax tiit na Benn bul ñëw.
ba pare ci njekk. Comme ci njekk, ci njekk. Mooy xam nga yenn saa nga dem kër jàmbur, nit ñëw sax na la waa sëñ bi neen def waay borom kër gi nee na nga dem ñibbi. Ci njekk, borom kër gi nee na nga dem ñibbi.
Ah, yéen loolu sax yéen lay gën a dal.
Waaw.
Yéen ñi nga xam
Moo tax ñuy doxaani bu ñuy guddee de.
Waaw, loolu noonu. Nga wax nii, xam nga man duma jaar ci tur bi.
Si si.
Mais loolu noonu yéen ngeen di def.
Waaw.
Léeg-léeg ngeen dem fekk Pa allemand.
Sëñ bi. Wala ñu ne la sëñ bi.
Nga toog ba ci yàgg sa gel bi ñëw ci sa nopp ne la sa pap nee na nga ñibbi.
Guddi na. Daa guddi waaw. Nga jug xoolal, nga jug nag def da ngay def comme si dara xewul nag, non garaawul si.
Waaw, mais man maa ngi ñëw dugg.
Ah non, man maa ngi ñëw dem. Non.
Dama doon dem sax.
Te dama doon tàggoo.
Waaw, dama doon dem sax, dama doon dem Demoo woon, dañ laa tëbal.
Dama doon dem, dañ la daal.
Bu leen bett Macky Sall génn naan man sax Maroc neexatuma.
Ah, yaa ci dugg.
Tey moo
Ay moom, ay moom gay. Ay Yàlla baax
naan man sax seen fii neexuma. Waaw, moom investissement yi nag. Ah, ñoom tam bañ xamee la waruñu koon bàyyi mu investir foofu.
Waaw, vraiment waa Maroc kay.
Li njaa nañ ko de.
Non, dañ ko ko.
Tumurankee gaaw.
Réero réero.
Léegi moom fu mu jëm ko koy fat.
Na tenté waat France.
Xam loolu xanaa te tey nag est-ce que xam nga ni su ma ko géntee woon nii.
Moom comme xale yu téye nga xam ne.
Ko géntee woon nii démb sax ma fàtte, wax dëgg Yàlla, konoon su ma woon Ibrahima Sall day ñëw.
Yéexi.
Xam nga yenn saa xale yu të yooyu, Ibrahima Sall xajul si lii de.
Nga ne dina ci xaj ndax Àjjuma dinaa ci ñëw ak moom.
Xale yu të yooyu nga xam ne dañuy fàq seen kër. Xam nga xale yu të yooyu nga xam dañuy fàq seen kër.
Waaw.
Dem seen kër benn bàjjen mu ne la lan demal. Foo xam demal. Waaw, foo jëmaat? Foo dem noonu lañ lay def. Fi ne bagage yi lay gàddu rek, fu ne mu dugg fa.
Dëgg la.
Fu mu dugg ñu ne la eh kii kumu.
Wala ñu woo la téléphone la doomu diw bi de fii la jóge léegi nee na sa kër la jëm mukk.
Aja. Mukk si àdduna. Na dëpp Bu mu agsi.
Bu mu yegg si. Na toog seen kër.
Nii noonu la mel.
Papaam ak yaayam mënaluñu ko dara ba mu ciy jéem dara.
Loolu xale yu téye la, waaye li mag bu të la. Mag mu të la. Da nga doon jaay të rek di jaay wow la tiim ñu naan ñu mag yow gisagoo dara sax.
Ay moom Ay.
Yow de su ma amoon si yow dogal planète bi laa lay tëbal, yow nga génn ko.
Xam nga kii muy xam nga kii des fois gàllaaju Ibrahima Sall bi lay essayer.
Non, yéen da ngeen xamul kii ni mu lakkalee woon.
Dañu bokk sëriñ.
Ñoom ñaar ñoo bokk sëriñ.
Dañ bokk sëriñ, xam naa li ma la wax.
Moom butéel bu weex bi lay jël rek.
Waaye suba mu ñëw. Suba mu ñëw waxati ba ñàkk. Keroog daa wax ba sonn, moom moo ne ko xam nga lu ma lay yëgal. Na nga bàyyi sa yi ngay def, tey amuñu ndox buñ la jox. Café amu fi it pour kii seddal la. Waxal li ngay wax te noppi te bàyyi xataraayu bi.
Waaw.
Bon, xam naa rek faaw ñu daw. Kii toog fii lu ma la waxoon bu lóoru lit
Mo Wax naa ko démb.
na nekk ci jafe-jafe. Dëgg.
Dana lóor de.
Mënoo boole 2 plus 2 day metti.
Même si nee na léegi mu yegg Mënta ne de.
2 plus 2 waaw, loolu kenn attanu ko, xanaa ñi jànguñ géographie.
Mooy moom moo calcul bu garaaw kay.
2 plus 2 foo ko jëmee da ngay gaañu faal.
Ah yéen wuyu ma. Lu ngeen leen bëgg a yàq, yàq leen ko balaa may dem.
Mais ñoom duñ seetaan. Ana mami moom? Mami moom bëggoon naa ko dégg.
Benn doo dem ci keneen ma wax ko.
Bëggoon naa ko dégg moom. Doñ ko wool. Waaw, buñ ko mënee wool, man dama ko bëggoon dégg rek.
Ma woo ko pour voir.
Waaw. Na nga doon jaay ping, dàq nañ la. Di jaay wowle. Ñaan leen ma ko si njekk, ñaanal waa Maroc ci njekk.
Dégg nga fi mu ne nii de mooy ñaan si njëkk moom.
Yàlla na jël. Mami Sam.
Mooy
Décroché rek, ñun amuñoo ak yow benn jafe-jafe xat-xat. Ñun xam nañ la Samb da nga am jomu liggéey.
Ne ko xale yee la namm. Loolu nga koy wax, boo ko waxee yaram bi day daw. Donc xale yee la namm rek.
Yaa ngi dégg. Waaw kay ñang. Ah, mu ngi sonné, jëlul de, jëlul de. Allo.
Xale yee la namm.
Kii wuy ma, voix bi mënta dem télé, maa lay waat ci kanam. Wuy ma, defaral sa voix bi ma ñëw. Dafa am lu ma la bëgg a nettali te maa ngi en direct, dee ci bàyyi xel. Réew mi yëngu, da ngay nelaw ni yow.
Ne ko am na lu xew ci suba si.
Am na lu xew ci réew mi yow. Dëgg la, masa masa masa, non non, amul benn problème, maa ngi ñëw, dégg nga, maa ngi ñëwaat ci yow, maa ngi lay woo ci kanam. Ayca jërëjëf, xam ngeen ne lii wax dëgg Yàlla sans limite rek la mën a xewee. Ayca jërëjëf, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Xam ngeen ne Café Actu nii lay tëddee, la revue des titres la ñuy dooree, toftal ci actu commenté tout de suite avec la complicité de la régie. Ñu dem et revenir sur le plateau, daal di ànd ak yéen ci li xëti xëyee tey, ànd ceeg Farimar.